Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydi Mouhammad Cissé, marché Sandaga, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu mu fi yónnee aju ci jàkk. Mu ne lan mooy àtteeb asharia al islaamiya ci nelaw ci biir jàkka? Li sabab laaj bi mooy dañuy faral di gis bu ñu tollee ci weeru koor, rawatina ci marché yi, gaa ñu bëccëg gi dañuy nelaw ci jàkka yi lool. Muy laaj ci lan mooy àtteeb nelaw ci biir jàkka ci sharia al islaamiya. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Seydi Muhammad, àtteeb nelaw ci biir jàkka ci sharia al islaamiya moo di lu dagan la, donte jàkka tabaxuñ ko woon pour ay nelaw, dañ ko tabaxoon pour di fa jaamoo Yàlla. Waaye jaamukatu Yàlla bi bu jaamoo Yàlla ba sonn, saña tëdd ci jàkkaay Yàlla ji noppaloo fa. Liggéeykat bi it bu liggéeyee ba sonn te fekk amul feneen fu mën a noppaloo, sañ naa noppaloo ci biir jàkkaay Yàlla ji. Moo tax loola lu dagan la. Bu ñu delloo ci téere sunne yi, Imaamul Buxaari mu ngi nettali ci saxiixam bunt boo xam ne lam ko tiitaree mooy baabu nawmil mar'ati fil masjidi. Lii mooy bunt buy jàngale àtteeb jigéen ju nelaw ci biir jàkka. Bam sottalee ci bunt booba, mu ngi ca teg baabu nawmi rijaali fil masjidi. Lii mooy bunt biy jàngale àtteeb góor guy nelaw ci biir jàkk. Bum ci ñaari bunt yooyu indi na ca ay xadis yuy tegtale dagan ak loolu. Ibnu Xajar feddali ko ci firi gi muy firi xadis yooyu. Kon àtte bi mooy lu dagan la. Ginnaaw bum daganee nag, léeg-léeg ñu sib ko ci ay jamono wala ñu sib ko ci xeetu nelawin, mooy ci ay jëmm. Loola nag pour ñu dajal ko dañuy def muqaarana, mooy lëkkale wax yi ci fuqahaa ul arbaa wax. Bu ñu dalee ci suñu ngir muy école limaamu Malikin, ñoom àtte nañ ne nelaw ci jàkka bu dee waxtul xayluula la. Xayluula mooy nelaw yu bëccëg kam yi gaay di faral di def ci jàkka yi. Moo xam jàkka ja jàkkaay baaliya la wala jàkkaay capital la, jàkkaay teeru la wala jàkkaay kaw la, ndem nelaw yu bëccëg la rek nee nañ aayut, dagan na. Bu dee nelaw ya nelaw yu guddi la nag, te mooy fanaan ci jàkka ja te fanaanee fa ay nelaw, ñoom dañuy teqale. Bu dee jàkka ja jàkkaay kaw la, ñu ne boobaa dagan na ci lu dul benn cibeel. Bu dee jàkka ja jàkkaay teeru la, ñu ne danañ ko sib ci ki nga xam ne amul kër foofa wala këram dafay jafe mu yegg fa, lu mel ni ku gëlëm ba xamatul fu këram toll mu fanaan ca jàkka ja te mu nekk jàkkaay teeru kay, mu ne booba dana ànd ak sib nañ ko. Ba mu des koo xam ne moom dafa taqoo jàkk, kam nit ñooñu nga xam ne dañuy taqoo jàkk ji rek di fa jaamu Yàlla jamono bu nekk, ñooñee taqoo jàkk moom dootuñ ko sibati ci ñoom ñu fanaan fa, donte jàkka ja jàkkaay teeru la. Kon da nga gis ne ci mazhabul imaam Malik dafa am jamono yu ñuy sib nelaw ci jàkk, te mooy jamonoy guddi te fekk mu nekk jàkka joo xam ne it jàkkaay teeru la. Boo ñëwee ci mazhabul imaamu Ahmad Ibnu Hanbal, ñoom dañoo jàpp ne nelaw ci jàkka dagan na, moo xam ki def li'tikaaf, moo xam ki deful li'tikaaf. Ñoom daal fenn rek lañ koy sibee, mooy aji nelaw ci biir jàkka ji di nelaw ci kanam jullikat yi, ndax dafa bokk ci li ñu sib ci seen mazhab ngay julli fekk boobu am na kuy nelaw ci sa kanam. Moo tax ñu ne kon kii nelaw bu nelawee ci kanam way julli yee ci biir jàkka ja, boobaa day nekk lu ñu sib, bu dul lool rek sibuñ ko. Boo ñëwee ci mazhabul imaamu Shafii, ñoom dañoo jàpp ne nelaw ci biir jàkka dagan na, fenn rek lañ koy sibee, mooy ci borom nelawin wu ñaaw, mooy koo xam ne buy nelaw nelaw ya day ànd ak xëral yu xam doole. Kookee xëralam yooyee mën a gi mën a déranger ñay julli ca jàkka ja wala ña fa nekk di jàng alquran wala ña fa nekk di tafsir wala di wirdaak yooyu, mooy tax ñu ne sib nañ mu nelaw ci biir jàkk, moom boroom xëral yu foor ya. Boo ñëwee ci madhabu limaamu Abu Xanifata radiyallahu anhu, ñoom dañ ne Nelaw ci biir jàkk ak jamono bu mën di doon sib nañ ko, ba mu des ci ñaar. Kenn ka mooy ku tumuranke, te mooy rek ko xamul fu dul fii. Ku ñaareel ka mooy kuy def li'tikaaf. Ñoom ñaar ñii rek lañ permettre ñu nelaw ci jàkk ci waxtu wu leen soob, waaye bu dul ñaar ñii rek sib nañ ko. Kon daal su ma tënkee wax ji rek mooy nelaw ci jàkka lu dagan la ci cosaan, ay ahadis rot na ci yu bari sax, waaye léeg-léeg ñu sib ko ci ay jamono, léeg-léeg ñu sib ko ci ay jëmm. Lu mel ni buñ tolloo ci weeru koor nag, dëgg dëgg Yàlla ni ko gaañi di defee dafay ñaaw bu ëpp. Ab marché genn wàll ga yëpp bu ko dajee ci jàkka ja di nelaw, bu ko defee danañ dem ba ñi bëgg a jaamu Yàlla sax duñu amati fuñ jaamoo Yàlla. Jàkka ji day mujj soppeeku hôtel. Kon nag ku bëgg a nelaw ci marché yi surtout, lalal sa biir place nga noppalu. Bu dee ñenn ñenn fa nekk nag di nelaw, loolu du garaaw, nga xam ne du déranger jullikat yi ak ñi bëgg a def activité jaamu Yàlla yi ci biir jàkka ji. Waaye daal defandoor ko wala jàppee ko ab aada, bët bu set nga ñëw lal tëdd, loolu moom day mujj nekk loo xam ne lu ñuy tere la, ndax wax dëgg Yàlla day mujj soppi jàkka ja lañ ko doon doyee. Dafay mujj rek jàkka ja boo moytul mu mujj nekk ab hôtel wala yu ñu mel, te loola day dem ba mujj nekk loo xam ne lu ñaaw lay doon ci lislaam. Moo tax loolu moom boroom xam-xam yi dañ koy moytandikuloo nit ñi. Wa shukran.